Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Serigne Ngom Diwane.
Dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara Serifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la Serifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara.
Auzu bi kalimatillahi tammati min sarri ma xalaqa wala xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi sayyidina Muhammad nabiyyan wa rasulan. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen tuubal bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ni moom lañ bëgg a yëkkati, mooy kàddu ziyaar, mooy kàddu fàttali, mooy kàddu soññe. Seen mbokku taalibe nag Serigne Ngom daanaka ñëwoon fii tey ci kër gi doon siyaare Sëñ Amdi Xadi te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barke maam Serif Assane Fall. Te rafet nañ njort bu baax a baax a baax ci lii nga xamante ni moom la Yàlla dogal moo nekk ci kawam te muy xilaaf ak Seera Fall. Ndax moom xaarul ba nekk Seera Fall nit ñi door a xam ni kii mooy Sëñ Amdi Xadi, waaye daa nekk Seera Fall njëkk daanaka muy toog siège bi. Kon Yàlla na Yàlla gën koo yàggal, gën koo wéral. Mbokk taalibe nag yi nga xamante ni daanaka danoo yaakaar Seera Fall te am yéene pas-pas di ko liggéeyal Seera Fall, moom du fi jóg. Képp ku toog siège am rek yaay Seera Fall, rawatina kii nga xamante ne nag moo toog jal bi, moom mi nga xamante ni mbooleem ay baayam gërëm nañ ko te seere ci moom loo xamante ni wax dëgg Yàlla ko dégg rek daanaka da lay soññ. Kon la Yàlla waxoon ci alxuraan wax ni maanaam inna laa sara minal mu'minina bi anfusikum wa amwaalikum bi anna lahumul janna, moom loolu la dégg, loolu lay jëfe. Tey rek am na ko ma envoyé benn vidéo, Baye Moustapha di leeral ni Sëñ Amdi de mbooleem kër yi ngay gis mu fi ne yëpp kër ku Sëriñ Assane Fall la, ndax amul jotu ut ay terrain di ko tabax bay dëkkee. Kon loolu nag li ñu ciy déggee mooy la Seera Fall waxoon, taalibe bu Yàlla dogalee muy ziyaare sëriñam lu mu fa attan bu mu ko fa baax. Kon Sëñ Amdi Xadi ci loolu la ne. Kon ñoo ngi ñaan ci baaxu Seera Fall Yàlla na gën koo yàggal, gën koo wéral, ñu sax di ko liggéeyal. Ndog yi nag moo ngi ñëw, li ci des bëreetul dara. Mbokk taalibe nan ko waaj bu baax comme nan ko daan waajee, ñu ne ci diaspora bi fépp rek. Waaw, jarul ñu ci soññati kenn. Am na ñoo xam ñoo ngi may vocal sax, dégg ay interview ci sëñ bi naan ma yow sëñ bi nga daan soññe nangam nangam, dégg maanaam di yéemu daal ay jëfam. Man leen man nag du ma ci soññ kenn, wax dëgg Yàlla. Kantaa nag moo ne ci jal bi te xaarul ba nekk ci jal bi nit ñi di ko door a xam. Daanoo xam ni Seera Fall gu sotti la njëkk mu fi ne. Kon ndegam nag moo fi ne lantinoor la. Kon liggéey baa ngoog. Kon koor gi li ci des matul 10 fan, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon mbokk taalibeem nañ dajale seen addiya, jëwriñ dañ jañ daje woo rek, ma gan jege woo rek, ñu jël loolu jox ko ko, mu yëbbal ko sëñ bi, mu defal ñu ko liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Waaw, gëj nañ koo gis lool, moo tax tey dañoo kontaan mel na ko dof di reetaan rek. Ndax li tax koo xamante ne da lay dimbale ci saayir, dimbale ci baatin, nga am pas-pasam bëgg ko lool, wax dëgg Yàlla. Ay at nag ndeysaan mu dëxëñu, Yàlla dogal nag tey ji xilaafa gi dal ci kawam, nga xamante ni léegi mënatu la nëbbootu, ndax fi ne nii da daan làqatu di jëf ay jëf yi kenn mënut. Tey nag maanaam Yàlla dogal nag moom mënatu la nëbb ndax moo fi Seera Fall. Kon moo tax murit yëpp fi ne nii fardu ay ni la ci ñoom, ak koo xam Baye Mbàkke nga ak Baye ñi sant da ngaa bokk ci ñi sant Fall, ngay ñaanal Sëñ Amdi Xadi mu gën fi yàgg, gën a wér, ndax yàggam fi day faj ay aajo, day barkeel dund. Man moom xam naa ci dara, man mi nga xamante ni sama yitte yëpp ci ñaanal ko mu yàgg fi la, maa ngi sant. Waaw, te kuy maanaam te kuy sant moom am na lu muy daj ci ay xéwal, xéwalu ilaahiya ak xéwalu àdduna. Kon daal Yàlla na Yàlla gën ko yàggal wér. Waaw, daje nañ fi xalifa sëñ Naar, wallaay ndeysaan, ñu bokk njenne, nga xamante ni sëñ Siiri Naar, Yàlla na Yàlla dolli ngërëmam ak leeram. Moom nga xam jàmbaar la woon lool, jàmbaar la woon lool, nga xam ni waajoon na ngir wàllu koor geeg ya ci aju yëpp, waaye Yàlla def dogalam. Waaw, xalifaam moo fi ñëw léegi. Kon loolu li muy firnde mooy Seera Fall ak Seera ak Seex Issa daanaka duñ ñaar, benn lañ. Boo xoolee ñoo jàkkaarloo, boo demaatee Kajoor ñoo bokkaat foofu. Te it boo xoolee dañoo jaxasoo waat, ndax boo xoolee sànq rek maa ngi koy wax kii ni ko sëñ Aziz Fall, soxna Bintu Jenn mi ko jur njabootu Seex Issa Jenn la. Yaa ngi comprendre, sëñ Mourou Moussa Fall njabootu Seex Ibra Fall la, nga xam ne benn at la foofu. Bu ñëwee sëñ Naar Sooda mii, soxna Sooda Fall mi ko meññ, Seera Fall la ko meññ, sëñ Baara Jenn, Cheikh Issa Jenn. Kon nga xam dañoo bokk lu bare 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 bare. Moo tax xalifa sëñ, maanaam sëñ Naar Jenn tàbbi fii, kon tawfeex. Te sëñ Salim Mbacke daan wax naan man de képp koo xam ne dama ko yoral bor, bu gisee Cheikh Issa, bu gisee sëñ Naar Jenn wala mu gis maanaam sëñ Amdi Xadim yi, maanaam di dugg ci man, xelam war naa dal. Lim ci jubloo wax mooy ñoom bu ñëwee lu ñu yor ci seen kër dañ ko dajale jox ko ñàkk jeexal. Waaw, kon daal fi ne nii amatul wax, jëfa fi des. Biteel yi sax ñuy joxe nii naan sëñ bi ñaan, wax dëgg yàlla, ulaayikal xawma laa yasaa jaale si is yaksibul murida saxadaat. Am na ci gaay baax yoo xam boo jàkkaarloog ñoom dootoo texe di te aajo joo faj day faju. Sëñ am di mii da cee bokk. Waaw, moo tax boo ñu ay yanu biteel ak yooyu, déedéet, ndog yaa ngi ñëw, def ci sa jëf te fas ci li nga bëgg nga xool balaa déwén ba xam doo ci teg loxo. Kon loolu daal la ñuy soññi ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.